Te di leen di ndokkeel, di am ci yéen mbégte ak kontante. Xam naa tey xadra bi dajee na li Yàlla waxoon, inal muslimina waaye wal muslimaat. Loolu xam-xam la. Muslimiina yi ak muslimaat yi jàngale bi Yàlla rek la. Way gëm yu góor yi ñoom mooy yonent Yàlla yi. Way gëm yu jigéen yi wala boog jullit yu jigéen yi mooy waa kër Cheikh Tidiane. Ñaañee bu ne ci Cheikh Ibrahim góor ak jigéen amatul. Moo tax léegi gën a ci Cheikh Ibrahim su ñëwee bàyyi mun a xaasahu rajulun unsan aw sakara. Dafa am loo xam ci xam-xam ku amul tamis doo ko mën a ràññale. Tamis si yéen jàng tubaab mooy distingué. Ndax bàyyi bu dee man ñi ànd man Cheikh Ibrahim, buy góor ay góor lañ, buy jigéen ay góor lañ, te man ñi ànd man encore du ñu dee. Di maanaam ñoom dunduñu, deewuñu bokk. Te li ñu xam ci xel nit moom benn mu dund rek baa mu dee. Te mbir moo gis tamit loolu lay taxawee aussi, benn mbir ma dund ou bien mbir ma dee. Aarif yi nag ñoom xam nañ ko bu yàgg, dañ ko digguto ci comme ni ko bay waxee. Ndax booy dox ci jamadaat yi tey bassan bi ma taxaw nii, bu ñu tax moo fi dana mooy melo bi.